Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko, sa jikko nag kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo. Aminatu du doon ndeyam, mbaa bu ami doonee ndeyam, Seexul Xaddim du waajuram, te it du am ngor gi nga am. Ji jagle yow rekk a ko am. Aminatoo jur Moustapha, amintaloo jur mi tafa, kon mee tafa may mi tafa. Li tax mu sangaay kemam, Madina geeg Taayif gële, Tuubaa gileeg Taayif gile, meetar yi ñoo ko tollale. Kum neex nga dem natti ba xam. Taar ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi tafa, wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam. Seex Moustapha musula war, telum la wax loola la nar, moom lum la dig faye ko bar, kenn mësu koo gis mu bangam. Bu dee ci taar moo raw gone, bu dee sawar moo raw ku ne, fu mu toll rekk di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam. Ma wax la tuuti ci tabam, nga xam ne Moustapha kemam, li tax amul fenn itam la Moustapha mi ñàkke kem. Ne ñaara ngi jëm si ci yow, na nga ci yow dëgg yow. Kii jóg fajar xëy si la yow, ak kii tañaxu ak lëndëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu amaat mbégte bu baax di leen nuyu,
Kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalu mu naan, yow rek la foog ne yaa ci man dara de bul ngantu mbiram.
di teewaat ci kanamu sëriñ bi, di ñaan Yàlla ñu teewaat ko ay ati at ci kanam,
Kii nekk ba guddi gi lëndëm, mu wër ba jaaxle fu mu jëm, te nër la am dundub subaam.
Yàlla dollil ko jàmm ak sutura ki ndam.
Yow lu la laaj rek nee ko am, nii ma la wax la daa defee, lum la digal noonu lay jëfee.
Waxoon rek ne nañ ko jottali ay kàddu yi cant jëmale ci sëriñ Cheikh
Xaaral ma nettali la fii moom ni mu defoon bis aw jiwoom, daa fàbbu woon moom aw jiwoom ba ñépp ñépp foog ne moom day daa di ji mu fab jiwoom jox nit mu def ko ab dundam.
sëriñ Mbacke Madina, nga xam ne mooy jëwriñi këram, jëwriñi kër Cheikh Moustapha, ci teraange yi mu ko defal ren ci yàgg koo def ay at, ci at mu jot muy yokku.
Dane ko xaalis nekku fi, gerte fi am tama nga fee, demal ca dencukaay ba fee, jël ca te jaay ngir ñoo ci yam.
Wax ne xolam sedd na ci guy yi, moom ñi mu bokkal Cheikh Moustapha ñëpp
Ñu ne ko lii aw jiwu la, mi ngi di taw te dencu la dara, te fàggu war na la.
ak njabootam gépp. Ñu ngi koy ñaanal it
Ñii laaj dañoo bari itam.
mu yàgg ko man ci gën koy man,
Mu ne añ ngeen di seenu reer, kii ñàkk añ mel ni ku waar, boo watuwul itam du reer, lu mën na jël yóbbu këram, fab wu jiwu def ko ci suuf, kii xiif ba faatu dem ci suuf, bun ma robee def ma ci suuf.
waaye Yàlla defal ko ci ngërëmul Yàlla. Cheikh Moustapha mi muy liggéeyal it gis na jëfam te it yàgg na koo jëf, Yàlla na ko gën a yàgg jëf nag.
Lan laay wax ak sama borom, yaakaar a tax mu xëy si ma, te sun borom it jox na ma ngir jiw wi de lew na ma.
Waaye sëriñ bi it ñu lay sant bu baax, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di santaat sëriñ Tuubaa,
Julli du suur ba dëkkandoom, la mu jiwoon nag sax na tey.
waaye di la seere ay cant nag jëmee ci sunu
Ku ñëw ba teew fii bayti tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey Seex Mustapha rekk a ko xam, ngir tey ku ne ngi yor yëfam, boole ca mang waa këram, naa tey jile faw ma dem ngir am di laay sàkku mbégam.
kilifa gi di sunu mbokk, ndax lii mu def nii kenn ku nekk ci njabootu Cheikh Moustapha amoon na yéene def ko, waaye nii mu ko defee jublu ci lu wane ne ñëpp la ko defal, ndax mënoon na koo defal boppam ci këram andi la ko, waaye bu ko tegee ci sama loxo dafa mel ne ci njabootu Cheikh Moustapha gépp la ko teg seen loxo,
Lii lépp nag xam nga li tax, daa yéene nit ku ne lu baax, du jëf lu ñaaw, du wax lu nëx, du yàq kenn ab deram. Seex Mustapha ji fi sangam landi na kenn xamul sikkam, xaaral ma raay sama sikkim wax leen ci tuut du neexalim.
te loolu rek la ci jublu, rafetal ak bennale njaboot gi, waaye joxoñ ñi it xam ne ci yow la ñëpp war a sosi, njàngale moom rek la ci jublu.
Daa mësa tukki biir Kajoor, ànd fa nag ak seen ngóor, ñu jox ko fa lim ndeke ngóor soosaa nga lal rekk pexeem.
Kon nag ñu it mënuñu koo ñàkk sant ci sunu wet te di la ko seere, ndax buñ la ko seeree mel na ne seere nañ ko Cheikh Moustapha, mel na ne seere nañ ko Sëriñ Tuubaa, ndax yaa tey ji yaa fi sunu ñooñi ñëpp.
Ba ñu demee ba ca déwén, ngóor soosa jiitu fa ne leen sëriñ bi ne nakan na ngeen ma jox ma yut ko addiyaam.
Ah, moom nag
Ndekete sëñ bi yëgu ko, digalu ko, yabalu ko.
lii ci weeru koor yi la ko taamoo def,
Ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñi ne kirim.
waaye maa ngi lay seere ne bu sañoon bis ba set mu def ko.
Seex Mustapha ci ak waram leeralu leen kii luy mbiram, da leen a nëbbu ak mbonam, weeru ko nit ñi di ko xam.
Loolu mooy yéeneem egg na foofu. Ca it nu mu gën a rafete gën ne yaatoo rek noonu moo ko gënal.
Au contraire da koo siggal, ségalu ko, da koo sagal, mu daa di rus yuur nan sagal, tol na inna jatung ndongam.
Man nag dama koy sant ci turu njaboot gi rek, ndax ñun ñi kenn ku nekk bu sañoon bis bu set mu di la teral, di la teral ci jëmmam, di la teral ci alalam, ndax amuñu lu la kawe.
Da leen ni maa ko yónni woon, def na ko naa ko bëgge woon, lu ngeen ko jox suba ba ngoon.
Kon nag bu ko defee ñun ñëpp la ko defal. Waaw, loolu it lañ ci amoon rek ci ay kàddu yu cant. Di lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool. Ñaan yi nga ñaanal Sëriñ Cheikh it, Yàlla dégg na ko ci, rafet nañ ci njort bu baax ci ne dana ko def. Jërëjëf Mbacke.
Nit koo ko def di yéena yam, nit ki bu baaxul bu ko baa, rusal mbokkam ya bu ko baa, ngir boo ko baa daañu la baa. Ku bon nga sànni du sa ndam. Ci lii la waaj a jaare jub, far bàyyi luubal bàyyi fab, te bu ko weeroon dootu jub. Jur gu ne daa amu yatam, bind na kaamil yu ne xos, te doo ci yër benn ba rus, ngir du ca ba genn xumus. Soq na ba teesal dogam, wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bee ëpp ndam. Seex Mustapha nii la doxe, du jëf lu ñaaw du ko waxe, lu masa am da koo joxe. Deuxième la woon ciw turandoom, sëñ bee ci feeñal coobareem, ni mel ci Mustafa al Karim, moo tax mu xër ci jile doom, def ci lu kenn mënul ci doom. Ab lii xadiimal Mustafa wa ibni Seex Mustafa, aw yi wudul jeex fii du fee, def ko itam ci yonenam. Salli salaatan tustafa ala nabii Mustafa wa alihi sawil wafa wal mursalina kullihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.